Di leen nuyu mbokk yi, yéen ñi safoo programme Sénégal 7, l'actualité à temps réel, di am mbégte dellu soit ak yéen ci seen décryptage de l'actualité bi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene sekk ak sunu doyen la, di sunu naataango, waaye it depuis un certain moment ay njàngatam màcc ci tolluwaay réew mi, ba tax na ñu ngi am mbégte di ko dalalaat ci kër gi ngir waxtaane boobu la tolluwaay réew mi. Pape Cheikh Sylla lañ koy wax. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, toujours un plaisir di la dalal fii ci Sénégal 7 ngir ñu ànd waxtaane tolluwaay réew mi.
Yaa Moussa, xam nga ni plaisir bi fi la ëppee. Dañuy bég saa su ne di toog ak yow si plateau. Mu doon loo xamante ni kon contentement bu rëy lañ ciy àndal. Di la nuyu, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo lay safoo ñëpp ñëpp, ñi nga xamante ni ñooy safoo Sénégal 7. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Di la jaajëfal itamit, di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ne saa suñu duñu tay dinu topp, di nuyu kilifa diine ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di bàyyi xel jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi ne ci xat-xat ak ñi ne ci hôpitaux yi. Alors waxtaan wi dañ koy doore ci li nga xamante ni jëm na ci sunu secteur, muy secteur de la presse, ci sunu diggante ak tey souvent régime gi wala pouvoir bi. Mu mel nii diggante démb ak tey réew mi xaw na yëngu ci ñaari taskatu xibaar, suñu naataango yoo xam ne dañ leen a tegoon loxo ginnaaw bi ñu nangulalee interview ki ñuy wax Madiambal Diagne, nga xamante ni waxtu wi ma nga fële ca réewum France. Mu mel nii nag loolu warul leen ñu teg leen loxo, waaye bàyyi nañ leen. Waaye waxtu wi nii wax ak yéen ba tey seen signalu ñaari télévision yi jotagun ko. Ma bëgg la jox kàddu gi ngir ñu ubbee loolu waxtaan wi. Ban taxaw seetlu lañ mën a def ci loolu xew ci réew mi diggante démb ak tey?
Conséquence logique bu ay xeex, conséquence logique, parce que depuis régime bi mu toogee ba léegi, rapport yi nekkul rapport yu sain ak une partie de la presse. Xeexoo bi bari na, réeroo bi bari na, yenn saay sax adversité la jur. Donc loolu mënul mujjee ci lu dul ay coupure signal, mënul woon mujjee ci lu dul ay interpellation ci wàllu justice. Donc suite logique la ci benn situation bu délétère boo xamante ni moom la ñuy dund diggante média bi, surtout le média privé, ak état bi nga xamante ni moom moo fi nekk. Responsabilité yi bari na, ku si nekk am nga si sa wàll. Benn gouvernement bu serein doon na doxalee noo xamante ni mooy gën a ànd ak dal, parce que même bu dee da nga jàpp ne, parce que boo nekkee ci gouvernement nekk, yow yaay am yenn renseignement yi, yow yaay xam naka ngay gérer sécurité réew mi, parce que yow yaa am responsabilité boobu. Boo gisee ni am na luy ñëw loo xamante ni dafay menacer sécurité boobu, yow la tamit sa responsabilité nga jël ko pour fanq loolu. Bu dee dafa jaar ci média, am na yeneen procédé yoo xamante ni ñu ngi fi, yoo xam mënoon na ko jël, wax ak responsable média yooyu ne leen lii ngeen di waaj a def kat du lu defu, ndax lii ak lii ak lii, motiver ko. Ñoom ay nit lañ, ay doomuy réew mi lañ, dinañ la tontu bu boobaa. Bu dee dañ la tànqamlu, après nga dem ci beneen niveau. Mais gisuma loo xamante ni war na mën a justifier ay homme de tenue débarqué ci ab organe de presse, daal di dakkal ab émission, yóbbu responsable ba. Loolu moom c'est excessif. Ak noo mën a wëlbatee mbir mi, c'est excessif. Ci wàllu démocratie. Démocratie nag dafa am ay avantages, am yoo xamante ni tamit daf ko laaj. Bu dee gentleman nga, bu dee gëm nga système bii di système démocratique, dafa am yu bari yum lay jox, mais dafa am tamit ay responsabilités yu muy teg sa loos, am benn élégance boo ci war a àndal. Kon mën nga wax ak waa organe bi ñu arrêté. Bu ñu arrêté wul sax, jarul indi ay gendarme, dafa am feneen foo leen di yóbbu, ñu àtte leen ak ñoom. Ñii wax nañ leen lii ak lii ak lii, bañ nañ, lii la jur, lii mooy sanction yi. Ñëpp dañ koy rafetlu, parce que nag sécurité réew mi moo féete kaw ab émission, moo féete kaw ab organe, parce que lu ñëpp bokk la, lu ñëpp soxla la. Du ñu bàyyi benn presse bu mu mënti doon muy mettre en danger sécurité réew mi, muy mettre en danger waa réew mi. Loolu ci démocratie bu doon normal, ci ay autorité étatique yu ànd ak sérénité, loolu laa doon xaar. Ok, li ngeen di def defuwul, Arrêté leen.
Mais foofu Dogguma la, nga baal ma, ci li tënk maanaam sunu exercice su métier bii di journalisme. Ndax il nous est interdit d'interviewer tey un fugitif? Parce que débat posé wu na ci démb ak barki démb ci biir taskatu xibaar yi, war naam warul, est-ce que la ñu def dafa ay?
Mais ce serait réducteur que ñu wax rek ne fugitif war nañ ko interviewer wala déet. Te fugitif yi bokkuñu. Boo jëlee benn fugitif bu nekk Burkina Faso bëgg ko comparer ak sa bos, bokkul. Kan mooy fugitif, ci lan lay daw, bokkul. Lan mooy danger bi nga xamante ni moom la représenté, ñan ñoo ko qualifié de fugitif? Ok, yoonu Sénégal bi nga qualifié de fugitif moom mooy xool danger bi fan la toll ak fu mu tollul. Donc dafay nekk loo xamante ni dafay tënku trop ci nga teg débat bi foofu rek ba xam fugitif war nga ko interviewer wala déet. Li am solo mooy journaliste bu mu mënti doon, organe bu mu mënti doon, boo amee koo xamante ni il défraie la chronique, nga am opportunité teg ko sa plateau, li nga xamante ni mooy réflexe bu njëkk moom mooy nga teg ko sa plateau. Loolu mooy réflexe bépp journaliste. Maintenant journaliste yi tamit ay nit lañ, ay citoyen lañ, am na yoo xamante ni sensible nañ ci. Par exemple, gisuma journalisme au Sénégal ñuy dem di seeti ay rebelle bi fi rébellion bi taxee wax ñuy wax rebelle, di leen interviewer comme ça à tous azimuts pour interviewer leen. Man je me rappelle même temps yi MFDC xawoon am doole tuuti, nga xamante ni 3 avril bu ne dama daan animer plateau après discours président de la République. De fait, j'avais compris que ne 3 avril tribune bu yaatu la parce que président dafay def discours. Léegi 3 avril boobu, souvent MFDC da daan créer benn mbir, benn incidence bu mineur wala bu majeur, mais dina fexe daal bu ñu tudd ko ba mu bokk ci actualité bi. Man dama daan censurer lool sama plateau, du ma wax li MFDC def le 3 avril.
Lu tax?
Parce que dama gëm ne problème mu sécurité la, problème mu réew mi la. Ñoom ay rebelle lañ, dañuy utiliser tribune boobu pour faire passer leur message. Du loo xamante ne sama patron moo ma ko sant, du loo xam ne état moo ma ko sant, du man lu kenn sant. Man maa jël.
Dama naan da ngay xaw a rejoindre article 5 bu nouveau code de la presse mi ñu jox liberté mën a ut xibaar ci mboolem lu mu mën a doon ca laal doxinu réew mi. Waaye lépp lu jege mbirum secret défense wala lu jege intérêt réew mi wala luy indi gàllankoor ci réew mi, yow mi journaliste waroo ci sóobu wala di ci fësal wala di ci laaj.
Yaa Moussa, yow li nga xam yëpp ngay wax fii.
Dëgg la.
Li nga xam yëpp boo ko doon wax fii, mais beneen affaire la.
Exactement.
Ñi ngay toogal ñëpp ci réew mi, li ngay jot ci information, bu doon lu ñëw nga wax ko, koo toogal nettali ko, mais saa mu demee neneen.
Exactement.
Donc am na loo xamante ni autocensure mën nañ ko tuddee wala, mais sa conscience moo la koy dicter yow.
Exactement.
Journaliste nga, am nga information, mais information mën nga ko def au frigo wala yenn saay sax nga censurer ko. 3 avril dama daan censurer information bépp bu mënti doon bu jógee ci MFDC. Sama choix la, man maa ko tànnaloon sama bopp di ko def en tant que sénégalais. Par exemple, des fois ñu jël information def ko au frigo, duñ ko joxe gum. Sëñ Saliou Mbacké
Radiyallahu anhu.
bi mu làqoo, Walfadjri nekkoon ci digg doole. Lu rajo Walfadjri wax à la minute, daanaka Sénégalais yëpp jot ci. On a eu l'information ci bëccëg gi, ci après-midi bi, ñu réunir, ñu ne ok, lii moo xew, ñu recopier ko, ñu xam ne dëgg la. Mais dañ jël décision ne ok, dañu dem. Boobu dem beeg dikk bi demeewul woon ni suñuy oto lañ yor pour rallier Touba. Jot nañ info bi, mais toog nañ ci rédaction bi ak macha Allah ñu mel ni Ousmane Sène, ñoo xamante ne ñu ma marqué lañ sama carrière journalistique, ma koy nuyu de passage, di ko jox wàccuwaayam, l'un des meilleurs de sa génération ci li nga xamante ni man ñi ma pratique. On a pris la décision de mettre l'information au frigo parce que xam nañ ne ñun bu ñu waxee information bi, li koy jot ci sénégalais yi dinañ takku takku boo xamante ni la ñu war a def Touba ca jamono jooju dina jafe lool ci waa Touba, parce que taalibe yi dina leen assaillir, dina compliqué. Ñu jël information bi denc. Balaa ñoo yegg Touba, Première FM joxe woon na info bi, mais Première FM nekkul rajo bu mag, rajo Madiambal la woon à l'époque. Bruit commencé, dëgg la du dëgg.
Mais ñun ay 22 heures fekk sëñ bi wutal nañ ko béréb ba pare, ñu ngi daaj zinc yeeg yu mel, parce que buy bees ay zinc ak yooyu. Biñ joxee info bi, à l'heure qui suit, Touba kenn mënatul woon dem, kenn mënatul woon dikk, ñëpp lañu rallier Touba. Imaginez ñu baroon jël ci ñun boobu mesure, ñu teel ko wax, ban difficulté, ban coono la ñuy teg lii di Touba ak ay responsable am ci gérer li nga xamante ni mooy dëy bi xew. Donc yooyu dafay am ci carrière journaliste. Des fois c'est sur le plan diplomatique, des fois c'est sur le plan sécuritaire, des fois, des fois, des fois. Donc yooyu ci responsabilité nit ki la. Maintenant, pour ñëw ci contexte bi ñu nekk, moi je peux comprendre li Maïmouna Ndour Faye def. Nga am opportunité def benn entretien ak Madiambal Diagne qui deferait la chronique, nga saisir ko. Mais li ma mënul comprendre mooy le lendemain Babacar Fall def la même chose malgré li xew la veille. Loolu dafay nduroog défiance ci état bi nga xamante ni moo jàkkaarloog yow.
Le cas de Babacar Fall. Ñu def reprise.
Voilà, parce que bu boobaa dafa am message booy renvoyer ci ñëpp.
Ci autorité yi.
Et loolu moom mooy non seulement li ngeen def ànduma ci, mais faalewuma leen. Donc loolu da ngay pousse kilifa gi mu daal di réagir, da ngay tamit compliquer dossier ki nga xamante ni sax moom la ñu tegandigum loxo. Donc loolu dafa doon excès suñu wàll. Donc pour dire que responsabilité yi dafa bari, soxla nañ ay gouvernants yu gën a serein, yu gën a dal, xam ne ñëpp seen njaboot lañ. Presse bu naax saay, presse bu nasax du seen sakk. Presse bi ci njaboot gi la bokk. Ñoom buñ ñëwee, lu ñu yokkul waruñu ko wàññi. Presse bi tam xam ne presse la, dafa am rôle buñ ko sas, am lu mu war a def, mu bañ a outrepasser ses limites. Ñi nga xamante ni ci presse bi dañu jël décision ferme ne dañuy xeex ak benn régime en place, ñu assumer ko, ñu xam ne dañuy xeex. Nit nag boo koy xeex, booy dóor ay coups, ben contre coup yi buñ ñëwee tamit nga xam ne contre coup yi ñëw nañ. Mais presse, man li ma gëm mooy kenn tegu ko pour xeex ak benn groupe bu mënti doon, dañ ko teg pour informer. Ñëwoo pour xeex ci wàllu diine, ñëwoo pour xeex ci wàllu politique, ñëwoo pour xeex ci wàllu fële. Te presse bu Sénégal nag, presse boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni tey fi Sénégal tollu joué na si lu rëy loo xamante ni teg nañ ci baaraam. Démocratie Sénégal bu tollee fii, presse bi joué na ci rôle. Même société sénégalaise bi, ci conscientisation bi ak yu bari, presse bi joué na ci rôle bu ama am solo. Ci beneen fànn tam, presse bi am na yu bari yu mu yàq, il faut le reconnaître.
Exactement.
Léegi nag dañuy joyanti pour avancer.
Ban ëllëg Pour ñu bañ a yàgg lool ci boobu le sujet, pour daaneel, ban ëllëg finalement ci sunu taxawaay ci exercice su métier bi?
Ëllëg bi daal moom mooy.
Surtout dans nos rapports avec tey jii ni nos autorités yi ñu dëkkal.
Waaw, autorités yi d'abord ñoom ñoo war a xam ne ñoom ñooy autorité, ñoo féete kaw. Kon ñoom ñoo war a yaatu dënn, war a njaboote ñëpp. Ndax li ñu teg ci presse bi biñ ñëwee léegi diis na trop, du ci wàllu finance, du ci wàllu juridiction, du ci wàllu voilà, bari na foo xamante ni waxuma sax jàppale presse bi, mais jéem nañ ko àtte ñàkkal. Donc yooyu nag, il faut rectifier le tir. Gis naa discours bi ba tey muy dëgër, mais war nañ ci def ay jéego pour xam ne ci njaboot gi la bokk. Li ci baax ci njaboot gi la bokk, li ci baaxul tamit ci njaboot gi la bokk. Seen responsabilité la ñu gérer ko. Bu ko defee, rapport yu am yu normal dafa baax lool ci diggante état ak ñi nga xamante ni muy groupe yi fa nekk, muy presse, muy syndicat yi, syndicat, muy voilà classe yëpp daal. Te loolu war nañ ci def ay jéego nu mu gën a gaawee. Waxuñu ñu jox presse bi loo xam mérité wu ko, mais tamit du yoon nga leen ni atte ñàkkal yenn saay ci loo xamante ni ay acquis la yu réew bii di Sénégal jox na leen ko. Beneen wàll bi moom mooy organe de régulation yi, ñi nga xamante ñooy wax ci biir journalistes yi, di sanctionner positivement et négativement. Organes yooyu ñu xoolaat leen, Parce que ni ñu leen tëggee déjà baaxul, ni ñu toogee tamit baaxul. Il faut le dire. Li ci mujjee moom mooy journaliste yi ci boppam. Kuy def journaliste, nga respecter sa bopp yow d'abord. Yow ci journaliste bi, nga respecter sa bopp, wane ne journalisme ngay def, tu es libre, ne ko ci benn case, doo opposant, doo tamit de connivence avec l'État. Nga respecter sa bopp, respecter sa métier. Yow yaa ko tànn. Mënul nga tànn beneen métier, mënul nga nekk maçon, mënul nga nekk tôlier, mënul nga nekk avocat. Yow yaa tànn journalisme. Donc journalisme boo ko nasaxalee, sa bopp ngay nasaxal. Léegi boo respecté sa bopp rek, après nit ñi day gën a yomb ñu respecter la et tout ira pour le mieux dans le meilleur des Sénégal possible.
Sa point de vue en tant que taskatu xibaar ci li xew ci plateau yi depuis un certain temps, fi mu bëgg jëm mooy xibaar gi nu jot tey mu ñeel chroniqueur gi ñuy wax Ahmed Ndoye, mi ñu mujj placé en position de garde à vue. Donc ci xibaar yi ñu jot,